Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sëriñ Fallu buusam sëriñ cumbuleen, sëtub ci la laay way murit yangu leen. Sëriñ Fallu buusam sëriñ cumbuleen, sëtub ci la laay way murit yangu leen. Jikkoy sang yaa xam ca laaf yi biral, ku gëm Bàmba saadix bu gis til leneen. Bëggug mbokk am yëg ci koo mën di doon, kafiiree te fees dell duy dox di teen. Jikkoy sang yee gënd saa xel mi fees, samab xol cofeel tabbi bés baa ko seen. Jikkoy sang yaa ngi ku fi wër ku baax ba fel toog ku mel nii ngoyal yow te teen. Lewet yaatu yëg yitte am na xorom woyof toy yee doon jikkoy al amin. Yi lay jikko laa gis ci Seex Fallu tax ma ngoy ngoylu ab sanga ngi jàpp leen. Lewet geek woyof gi ci moom bum nu nax, ku fees dell laa gis rafet aw doxiin. Ku set wecc laa gis te gëm Bamba mel melow sang kuy baay ba sëñ cumbuleen. Fa baayam ba teggee la teg dox doxiin wadib sag ci mbaakoor bu rëy ak feneen. Bu soobee ki mbàkkeet ku ne ngi sagoo Sëriñ Fallu buusam sëriñ cumbuleen. Sëriñ Fallu yoon wii la baayam awoon mu ñëw aw ca dundal ko roy kow doxiin. Cërum mbaakolam bii mu ngoy ngoy gu dër di dox tey waxi jëf lu xew dinga ko seen. Sagoo leen safoo leen di bellil kanam lu xew jóg na mustil di tànqam lu leen. Fa bàyyi yaaki maamam newoon rek la ne, fa bàyyi yaaki maamam newoon rek la ne ci dundal ndonoy maam ya siggil na leen. Nun waa Cilla danoo am sunuy cër ci Mbàkkeek Mbusoobe, sun cër Mbusoobe yi sëriñ cumbuleen. Danoo am sunuy cër ci Mbàkkeek Mbusoobe, sun cër Mbusoobe yi sëriñ cumbuleen. Ko am cër bu rëy nag bu ñépp ak ne siiw la war laa di yëkkit ca kaw ñépp seen. Damay soppe tey mbokk jóg ngir biral sama mbég mu fees dell xol ci wayin. Sama xol de daa fees ko ngir ak woyof ca bis baa ko ne buusa rekk laa ko miin. Sama xol te daa fees ko ngir ak woyof ca bis baa ko ne buusa rekk laa ko miin. Mu kafree mel ak man ni def ma xamoon keroog jóor na fay xeer yu rëy bàyyi lamin. Ca bis booba laa jëkk a gis Seyxinaa Sëriñ Fallu, bis booba it laa ko miin ngirug dal woyof gam ma woon xar kanam gu leer nàññi reexam ja kaf gaak yeneen. Ca laa yëg ko ëmbal ko nag ak cofeel gu rëy nag de gëm naa ne loolee du neen. Na buur Yàlla guddal fanam may ko wér balum naal mu àggal ko naalaat yeneen. Na buur Yàlla guddal fanam may ko wér balum naal mu àggal ko naalaat yeneen. Ndaxam Moustapha Sylla tee nga taxaw lu lii doy na kuy dégg yori gët di seen. Ndaxam Moustapha Sylla tee nga taxaw lu lii doy na kuy dégg yori gët di seen.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.